Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillahi, ma sant Yàlla, julli ci xayrul xalq may yoneen ba, te dellu bàkk xaadimul rasuulu, jëwlu na njool maakam am masuulu. Dongalu xeebu lool moo fi ñëwaat di way ngir bàkk maam bi sell jooje mat roy. Turwaa di Seex Njaay moom Sëriñ Masàmba, surtout Sëriñ Alsi murid bu mag ba, mooy bàkk maam ji sell jooje sañcoon, tudde ko Daarullaahi, moo fa nekkoon. Danaa fa wax lenn ci ay jaar-jaaram ci ñaari néegi sell yii di jaar waayam. Ndattu la juddoo, Sëñ Ndattu Mbay mooy baayam, Sayiduna Fatima Kan mooy yaayam. Dëkkoon fa siin Laykan, sëtub maam Laykan, abid la woon, taabix la woon maam Laykan. Baayam bu baax baa ko dalal alxuraan, ca Ndattu googee la tàmbale alxuraan. Mas naa laxas dem Yadullaahi googee fa Ngoy di sàkku xam-xam ngir masa fonk diineem. Fa xultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi, moom la jëfe, moo tax mu dikk sanc fii. Moo topp Yàlla te topp maam Cerno, topp gu wér, te topp Ahmadal Xadim, topp gu wér. Daa jëf ba maam Cerno boole kooku jëfam yóbbu fa Ahmadal Xadim, ñu koy gërëm. Cheikh Bamba ne ku bëgg ngërëm la dul tuxu duniyaa wa uxraa, na nga def ni jëmm ji. Bamba ji jëf jël la, lu waay jëf jëf jël, moo tax mu jëf ci jëf ju rëy ji ñëpp xam. Daa farlu woon lool ci sariixatu booleek xaqiiqatu, ñëpp di yéem cey kookee. Hadiya moom nim ci meloon yéeme na lool, mësula nangu dara dara nekk fa moom. Lu ñëw mu jox ndawe ñu yët Cheikh Bamba. Jaareem la woon fa kër gu mag ñi xam nañ Sëriñ Xamsatu Jaxate ba Sëriñ Abdurahmaan Lo, xam nañ lu wér ci ay mbiram foofee fa daam. Joxe na bés ba faf di tàllal ay yoxoom Yàlla boroomam di ko faj ay xaajoom. Xaajo yi mooy hadiya jum jox Bamba ngir xamatul lenn lu dem fa Bamba. Ngir dem na bis fa Sayxu Ahmadal Xadim jébal ko doom yem, moo tax yam jot a xam ñëpp di yem. Sëñ Cerno Njaay taaw bu baax baa ci rakam la jébbaloon Seex Xadim ñoo xam ngërëm. Cheikh Moustapha al Karim xalifatul Xadim daa jiitaloon njaboot gi yëpp jébbal ko moom. Jëfal na ko jëf yu rafet yu ñëpp xam, xam na ko lool, nawoon na jëmmam, naw jëfam. Cheikh Fallou Mbacke moo wut woon Cheikh Moustapha, soppan na ko ngir bàyyi ba ak Cheikh Moustapha. Daana fa ñëw gane si ko baatin ba moo ko njabootam ak njabootu Bamba. Sëñ Baara Mbàkke moom Sayxinal Xadim yi ñëw na fa ñëw yu wuute ngir Sayxil Xadim. Mboolem njabootu sëñ bu mag bi ñëw nañ fa Daarullaahi ngir jëfam ak fa seef ba. Am na murit yu ko daroon ba muy liggéey fa Daarullaahi, ànd ak ñoom di fa liggéey. Demal ba Ndar, Sëriñ Abdu Xuja Mbay moo jëkk a ñëw fa daaru ànd ak moom di liggéey. Sëñ Modou Gueye ba Sëriñ Mouhamadou Thiam ñoo ko daroon fa Daarullaahi. Am na ci ñoom murit bu mag Sayidina Ousmane Diop ak muritam Sayidina Yusufa Diop. Murit bu mag bul ko fàtte, Sayidina Aliou Samb mooy maam ñi sant Samb. Amaan na it murit bu dëkk Kankan, mooy bàyyi bàyyi sëriñ ma dëkk Kankan. Waa kër Madun Penda dañoo xare ñëwoon kitaabullahi haddi, kenn du leen ci man. Murit bu mag ba Sayidina Moussa Ñang dëkkoon fa ñàng, bàyyi maam Xadi Ñang. Cheikh Bamba kum gërëm wutal ko seere, way nak la tax di la ko wax mooy seere sax. Ala siraatil mustaqimin la ci teg ba saaroo jeex, mu lëm mbiram jox ko mu dem. Radiya anillahu wa rasulu, Seex Bamba ak rakkam maam Cerno. Radiya anni xulafaa Bamba, Cheikh Moustapha, Cheikh Fallu doomi Bamba. Radiya anni sibtuhu Cheikh Bamba ba sibtu Cheikh Ibra rijaalu Bamba. Taxalu naa di ñaan ci Yàlla mi karim, Sëñ Mbàkke Njaay yàgg te wér moo ko rakkam. Sëriñ Basiiru Njaay mi mag ci sët yi, Yàlla na sama borom guddal sa fan wi nga yàgg jiite, nu yàgg laa topp ci daraje sa maam ja yàgg toppe, moo ko rakkam ak mboole ñi nga bokkal baay seeni doom ak mboole sibtu Daaru Njaay. Jasal ilahu sayidina Aliyu Njaay maa sihaabihi nekkoon fa Daaru Njaay. Sallim bi jaayihi jaayihim maha mari Seex Ali Seyxan jamaa salla wa sallama alayhi llahu ila alihi wa sahbi wa ma walaahu. Amina, amina, nee leen amina ci daraje Muhammadul Amin. Amina, amina, nee leen amina ci daraje Muhammadul Amin. Amina, amina, nee leen amina ci daraje Muhammadul
باب كنت فاتحا لسالحين من الخيرات يا الله، واذ بنا نجر رشد واكفنا ذللا، وادر لنا الجن وشيطان يا الله، وكملا كل ما ننوى ونقصد، وهب لنا كل ما نختار.